Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications. DKR 221.
Mbokki internet yu DKR 221, dal leen ak jàmm. Ñu daal di wax ci génnuk àddina François Mancabou, moom mi nga xamante ne benn bakkan daal di nay rot, junni problème daal di cay juddoo. Bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar bi di Madiambal Diagne, moo xëy daal di koy titré noonu néega ni tey. Mu ngay xam ne ni 17 ci weeru juin gi ñu génn lañu daal di tegub loxo kii di François Mancabou, daal di ne nag moom dafa bëggoon a bokk ca manifestation ba nga xamante ne coalition bi fare ci ku jéeg politique gi di Yewwi Askan Wi moom la ñu daal di bëggoon a amal. Ñu ne waa joojee nag dafa daal di bokk ci ab benn groupe bu ñuy woowee Force spéciale. Force spéciale boobee nag seenug métier du leen lu dul ay sabotage ñeel wàllum infrastructure publique, di moomeel goo xamante ni moomeeluk askan gi la, waaye tamit lépp lu jëm ci wàllum terrorisme dañ ko ci daal di tudd. Mu daal ne enquête boobee nag nga xamante ne mu nga teeri jee ca loxoy police, waral na ba François Mancabou ñu daal di koy jàpp, moom ak yeneen 10 doomu aadama, ñu nekk 11 doomu aadama, waaye moom nag jotuñu kaa defeere. Ana lan moo tax defeere wuñu kii di François Mancabou? Madiambal Diagne daal ne dañaa gis ci ay gaañu gaañu ca yaram ba, loolee moo waral ba ñu daal di koy yóbbu fa nga xamante ne nag moom moo di ca urgence. Ca urgence googee ca la daal di nekk ci lu tolloo ko 13 ci weeru juillet atum 2022 gi la ñu nekk. Waaja mujjee naa ñàkk ab bakkanam. Madiambal Diagne daal ne nag responsabilité yi jamono ji dafa partagé wu. Li koy waral rek muy xamle ni média bi am nañ ci part de responsabilité, ndaxte ñu nga doon wax te waroon a alerter ci état de santé bu critique bi nga xamante ni François Mancabou daal dina koy am. Waaye nag ca waxtu boobee, ana lan moo tax police teelu te tijji ab l'enquête ñu xam gaañu gaañu yooyee lan moo ko waral laata kii di François Mancabou di génn àddina? Mu dellu si waat ci procureur de la République Amady Diouf, mu daal ne nag déclaration bi nga xamante ni amal na ko ci ëllëg sa 14 ci weeru juillet googee, déclaration boobee dafa génn ŋaang rek daal di ñebaat, ginnaaw ba mu jàppee ni loolee indiwul daray leeraange ci boobule enquête. Madiambal Diagne di xam ne leeraange sax mënta am ginnaaw bi nga xamante ne nag waa joojee gis nañu ay gaañu gaañoom. Loolee moo waraloon nag ñu daal di waroon a tijji ab l'enquête ci jour boobee, waaye nag dañaa daal di bàyyi ba mu daal di nekk ci hôpital ba ñàkk bakkanam, ñu soog a toog génnee seenub gémmiñ di daal di wax. Te autorité yooyee doon wax, la leen jaraloon di wax rek du lenn lu dul ne dañaa ŋaang daal di ñebaat wax joo xamante ne amul bopp amul genn. Du samay kàddu, Madiambal Diagne moo ko daal di xamle. Muy xamle nag daal di ne ginnaaw ba ñu defee discours bi ca olof, ba ñu ca noppee rek dañ kaa waroon a wax nag ci làkk ba nga xamante ne ñii di waa kër François Mancabou moom la ñu daal di dégg. Bu ko defee rek ñooñee seenub xol daal di wàcc. Ginnaaw bi nga xamante ne nag daal di nay jàpp ni kii di procureur de la République waxam joojee nag mu daal di yëkkati woon di ko wax, loolee daal di nay bokk ci li gën a metti askan wa nga xamante ne nag ñoom ñoo far ak ñii di François Mancabou ak ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di askanuk Sénégal. Ginnaaw François Mancabou moomee nag nga xamante ni daal di nay génn àddina, waral na nag ba jamono jile rek mu daal di jàpp ni ka nga xamante ni nag moom moo di ndijaayam di Mancabou, moom moomee nag kàddu ya nga xamante ni daal di na koy yëkkatee daal di koy teg ci communauté Mankagne bi yépp. Kàddu yooyee doon na ay kàddu yu rafet, waaye tamit doon na ay kàddu yoo xamante ni dafay daal di dalal xel, dafay daal di dalal tamit li nga xamante ni moom moo di ab dëkk. Madiambal Diagne daal di taxaw daal di rokkas ka nga xamante ni nag moom moo di procureur de la République, daal ne moom moomee nag jamono ji li muy def rek mooy daal di protéger ndawal police, te police nag jamono ji kenn mënu leen a protéger. Enquête bi dañ kaa war a daal di leeral ba mu leer naññi, bu ko defee rek ñu daal di xam kii di François Mancabou ci yenn condition la daal di génnee àddina.
Ëpp ak ñi naan pepe kale reefaan pép, dama koy dagg foofu ak DKR 221. Ku bëgg am lu leer ak yu bees takk, aboneel ci DKR 221, ma fekk la faak 221 dooleel la ko ci. Dama ne sama gaay yaa xam koor gi, tabaski bi, actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb, maa koy génne teg ko ci taabalu DKR 221, di ko tas benn par benn, naan 2 2 1, boo ko boolee mu jox la 221. Pare leen, man waaju baax maa ngi foofu. Yéen célibataire tey ngeen dee, marié yi am ngeen lu ma leen xamal, xam ngeen li ma leen wax. DKR 221, abonné.